Asalaamaaleykum mbokku auditeurs yi, ni ñu ko baaxoo def ay bés bu ne bu waxtu jotee leen dégtal seen émission bi leen seen rajo Sud FM jagleel di Kaaraange Yoon. Kaaraange Yoon ñu koy def teewaayu Matar Diop, révolutionnaire, di syndicaliste, président national union Booloo Jubanti transport. Ni ñu ko baaxoo def ay bés bi nag, ñu bàyyi sëñ Matar mu nuyoog mbokku auditeurs yi, dal leen ñu door ñëw ci waxtaan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di ñaan Yàlla Seex Muntaxa Mbàkke, Yàlla ko fi Yàlla yàggal tam ànd ko wér. Di ñaan Yàlla nag xalifa général yépp, suñu borom yàggal leen fi te ñu ànd ko wér. Di nuyu nag suñu bokki transporteurs yi ak suñu bokk chauffeurs yi, di leen soñ ci seen émission bi ñu tuddee Kaaraange Yoon. Kaaraange Yoon émission la boo xam ne dafa laaj su waxtu wi jotee ñu jël rajo bi taaj ko ci digg ëtt bi, woo njaboot gi ñu déglu ko, ndax émission bi dina jëriñ kuy xëcc, dina jëriñ kuy puus, dina jëriñ kuy dawal, te képp ku ko déglu di nga ci gis sa bopp.
Jërëjëf Matar, da nga ne jar na kuy puus.
Dina jëriñ kuy xëcc, di jëriñ kuy puus, di jëriñ kuy dawal.
Kiy dawal nag def naa ne ñu bëri na, borom fas yi ci la ñu bokk.
Puus puus yi ci lañ.
Puus puus yi ci la ñu bokk. Moo tax tey fi mu nekk nii seen émission Kaaraange Yoon, waxuma dafa dem ba Tëngéej, waaye waa Tëngéej a ñëw seet si ñu. Te bu ñu nee Tëngéej def na dëkku fas la, dafa am noo xam ne aussi dañ ciy liggéey mu nekk transport. Te bu dee transport lay dem nag, laaj na sécurité routière, am na taxawaay boo xam ne taxaw war nañ ko taxaw. Moo tax ñu invité bi tey Ablaye Mbaye. Ablaye Mbaye nekk coordonnateur bu ARPA, association rufisquoise pour la protection des animaux. Ci loolu la ñuy ñëw nag. Bu ñu ko nuyoo ba pare, daa kontaan ci ñëw bi nga xam ne moom la ñëw fii, parce que lépp loo xam ne jóge na Tëngéej aussi dafa may intéressé. Waaw, kon nag ñu ñëw ci li nga xam ne moo ñu taxaw te muy sécurité routière jëm ci fas yi. Man duñ ñëw ci tali bi d'abord te waxuñu nan la bindoo. Am na gabarit, am na tamit dimension chargement, wala balaa ñëw ci fas bi, nan la bindoo d'abord boo nuyoo ba pare.
Asalaamaaleykum waa auditeur Sud FM yëpp. Man Ablaye Mbaye, coordonnateur u ARPA. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu sama président Amadou Ba, moom mi nga xam ne mi ngi def liggéey bu rëy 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 depuis belle lurette ba ñu fekk si ko si. Yal na Yàlla dimbali ba lii nga xam ne dañ ko dëgmal ñu am ko, parce que njëriñu askan wi kese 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 la. Te yéen émission bi ngeen yor du émission développement la. Émission développement la boo xam ni dañ ko war a gën a gëstu ci suuf, parce que li ci nekk lépp xaalis la ak nit ku mot, te ñaar yooyu ñoom ñooy defar réew. Yal na Yàlla dimbali, yal na Yàlla dolli sutura.
Amiin, amiin, amiin. Waaw Ablaye. Wax naa la léegi ne yéen da ngay yëngu ci fas. Fas itam dafa am ñaar yoo xam ne ensemble la. Am na charrette bi, am na fas bi. Dafa am loo xam ne tey def naa ne boo fi ñëwee ci ñaari pàcc lay doon. Dafa ñëw ci fas bi, mu nekk ministère boo ko yoree, muy ministère élevage. Mu am tamit loo xam ne tali bi, mu nekk ministère transport routier. Dénk ministère transport. Mais dama bëgg ñëw ci d'abord ni nga xam ne moom la charrette bi mel, nan la bindoo d'abord, après ñu door a ñëw ci fas yi, nan la yoon wax nañu tey ko, parce que tamit dafa nekk association boo xam ne yéen na nga ko sos depuis 2004. Mu am décret boo xam ne boo koy ferndeel ni nga xam ne moom la ñu organiser dawal fas bi ci Tëngéej ak ni mu war a demee. Def naa du Tëngéej rek, mais Sénégal yëpp 2016. Donc toog ngeen 12 ans yoo xam ne toog na da ngeen doon dawal noonu rek te amul benn taxawaay boo xam ne am na ci. 2016 ba 2020 am na taxawaay boo xam ne am nga, dinañ ci ñëw bu ci kanamee tuuti. Mais dama bëgg pour ñu fàtt ba nan la war a mel. Gis nañu façon bu nekk, mais li nga xam ne moo nekk ci kayit yi te moom war nag normal, nan la charrette bi war a demee?
Merci Thiongane. Charrette bi ni mu war a mel lépp dañ ko def ci décret bi, lépp dafa leer nañ. Parce que dañ ni charrette ku koy dawal, critères yii nga war a am ak yii ak yii. Mais ñun suñu problème, boo gisee ñëw 98.5, dafa am lu ñu bëgg a leerlu.
Non, balaa ngay leerlu loolu, dama bëgg aussi tamit mbokk te xam nga.
Cey congaan, cey congaan, oh tey dina am problème.
Fas, dama ne la fas Tëngéej lañ ko xamee ak Ndar ak yenn dëkk yi ñiy bay xam nañu, mais charrette yi ngay xam ne Tëngéej lañ ko gis mi liggéey, dama bëgg nga xamal mbokk auditeurs, parce que du Tëngéej rek ba Ndar rek ñooy déglu émission. Am na ñeen ñu dëgg bu ñu xam charrette nu mu demee pour ñu door a ñëw ci loolu. Xam naa ne am na minute loo def sa xol, am na loo yóbbante boo indaale, mais balaa nga ñëw ci loolu na leer.
Kooku dinaa la ko may parce que yaa ma mën tey. Gis nga fas ni mu saret ni mu war a tëddee.
Dafa am critères yoo xam ne dañ ni nii lay mel, nangami mètre lay am nag nangam.
Mètre yooyu la ba 1 mètre 80.
Très bien.
Gis naa ko dégg, dama bëgg mu génn sa gémmiñ parce que man fu nekk ni maa ngi arrêté bi. Waaw.
Léegi ñi nga xam ne ñoom ñooy dawal saret yi, décret bi moo tax mu jóg, ñooñu ne sont pas encore au courant du décret. Ñi nga xam ne ñoo ko war a.
Arrêté bi.
Arrêté bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a poursuivre, ñoo ko war a ŋànk, doxal ko ni mu war a doxee, yëguñu ko, xamuñu soxla yu riir.
Kan moo waroon dox loolu? Du yéen?
Ñun boo gisee ñu créé kii bi en 2004, booba xamaguñu arrêté bi dina ñëw, te pourtant créé nañ ko, te état moo toog ba xool xam ni ñii li ñu créé c'est normal, mu def décret ci trois ministères. Parce que décret bi c'est tellement lourd, boo ko dee lire nii dafay yomb, mais pratique bi, non, c'est extra, c'est lourd. Moo tax keroog bi ñu dajee gouverneur au niveau de la chambre de commerce, mu ne nañu wàññi, nañu wàññi, je parle à Sud FM, nañu wàññi lourdeur bi, parce que ñi nga xam ñoom ñooy dawal amuñ sax carte d'identité. Mais keroog j'étais sidéré.
Te mënuñu am sax carte d'identité parce que amuñu âge boobu.
Mais amuñu âge bi.
Voilà.
Mënuñu ko am.
Te pourtant yoon dafa tere ne bul dawal yooyu, il faut nga am au minimum 15 ans.
Xam nga yoon nga wax.
Waaw.
Waaw, ñun duñu yoon. Ñun duñu yoon, ay citoyen lañ. Mais c'est extraordinaire, booy génn fii rek dugg fii, booy génn fii rek dugg fii. Donc il faut que am ñu accompagner ñu, am ñuy siiwal lii que dañu am blocage, parce que ñetti ministères yi dañu war di gisee ak maire yi mu wàcc ba ci population.
Xam nga Dama sentir ne fi nga bëgg a jëm ak li ma laaj du benn.
May ma rek màgg fa.
Non, mais dañ fa ñëw, on a le temps parce que yow fi mu nekk dafa am loo xam ne da nga ko ŋànk ñëwaale.
D'accord, yow ku muus yow.
Mais dama la ne comme que bëggoo wax ci charrette bi, ñu wax ci fas bi. Parce que fas bi mala la, bakken la, te am lu ñu ko teg. Dama rappelé ne am na temps ba waa Rufisque yi sax xam nañ ko, madame Mody. Jëkkëram moo doon juge Tëngéej. Mais madame nekk vétérinaire, te am na taxawaay boo xam ne doon na ko taxaw ci charrette yi, di topp am di contrôle boobu. Loolu fas bi dafa am taxawaay boo xam ne gis nañ ne Tëngéej nga jóge, mais am na taxawaay boo xam ne yéen ci boppam ñuy gérer loolu amu leen ci taxawaay. Dañuy gis fas boo xam ne dafa yooy, boo xam ne sax bu mu ëppee doole du lool. Am na fas yoo xam ne fi mu nekk ni bëri na ay gaañu gaañu ñu leen di dawal, te normalement bu fekkee da ngay daw aw war nga am ñaari fas bu dee da ngay def transport 6 heures du matin bu ma juumul ba 13 heures, benn bi noppalu ji, beneen bi jël 15 heures ba 22 heures.
Merci.
Def naa ne 22 heures. Am na ay matuwaay yoo xam ne, mais dama bëgg a ñëw ci fas bi, taxaw bi, parce que xam naa ne foofu nga bëgg a ñëw mooy Tëngéej amul vétérinaire. Def naa ne bu li la dal Tëngéej moo dal tamit Saint-Louis, amul vétérinaire mu topp fas yi pour mën leen contrôler. Léegi yoon ban taxawaay ngeen ci am en tant que ARPA?
En tant que ARPA, bind nañu gouverneur, ñetti ministre yii doog a ñëw, bind nañ leen, félicité leen ci li leen teg. Waaye nag il faut que ñu dimbali population bi pour li nga xam ne ñoo ko moom ñu jot ko, mooy li nga xam ni moom mooy fas. Fas Yàlla daf ko daf ci def loo xam ni defu ko ci benn mala. Fas rek moom moo am jikkoy humain, maanaam nit. Fas du tëbu way juróom mukk, te loolu lu mat a seetlu, lu mat a jàngat la. Fas day jooy ni nit. Te rangooñu fas baaxul ci réew. Réew moomu nekk réew moomu du am jàmm. Te pourtant boo seetloo ñun suñu armée lépp fas la. Boo duggee dans la gendarmerie ba écurie bi génn, boo xoolee fas yi da ngay kontaan, parce que fas Yàlla ni ma ko bindee dafa rafet. Fas dañ koy contempler, mais fii fas yoo gis dafa sëgg, te fas bu sëgg ça fait mal, dafa am lu bari lu muy yàq. Donc ñun ARPA yërmande rek la ñu am ci mala yi.
Mais lan ngeen def ci yërmande boobu?
Jóg.
Def lan?
Jóg dem ci autorité yi ni dañu bëgg pour fas yi, fas bu ci nekk am carte d'identité, mooy carnet sanitaire.
Mais loolu mi ngi ci arrêté bi.
Mi ngi ci arrêté, mais amul kenn ku ko am. Donc ñi nga xam ne ñoom ñooy ministère bi, il faut que ñu lëkkaloo ñoom ñett. Bu ñu lëkkaloowul ñun du ñu dem kenn.
Mais ñooñu ñoo signé arrêté bi, ñetti ministères yooyu, intérieur, élevage ak transport, ñoom ñoo mi kii ak yooyu. C'est-à-dire que yéen, man dama ragal ne yéen a deful démarche yenn yi.
Déet, may ma tuuti nag, parce que li nga xam ni moom la ministre signé, avocat yi ñoo ko bind. Les ministres ne l'ont pas, binduñu ko.
Loolu nga yaakaar.
Dañ ko xam, dañ ko xam, maîtriser ko, maîtriser nañ sax lu ëpp loolu. C'est que bu ñu dee waxtaan ak nit ñi, dañ di waxtaan ni ñun lii moo ñu gàllankoor. Ñetti ministères yi, tant que déggoowuñu, décret bi du dem, te décret bi mën na développer le Sénégal, billahi.
Xam nga, dafa nekk association boo xam ne yéen a ngi koo créé 2004. Dégg arrêté bi génn 2016.
2016.
Mu am constat boo xam ne amoon nga, xëy na peut-être nga foofu ngeen ñëw gis ne maltraitance su fas yi, maanaam mala yi. Ngeen mun naxari leen, ngeen dem ci yoon bañ def gi arrêté, génn arrêté bi. Mais ba arrêté bi génne ba léegi, li nga xam ne mooy jooy mooy vétérinaire mu amul. Xam nga, maa ngi fàttali léegi ne dàkk Tëngéej ña fa nekk xamoon nañ madame Mody. Jëkkëram moo doon juge muy vétérinaire. Am na taxawaay boo xam ne taxaw na ko fa. Def naan mooy ngeen jël exemple parce que dund ngeen ko def ni moom pour mën a sauver xale yi, xar yi, nag yi, fas yi, parce que wax nga léegi li nga xam ne moo nekk ci fas. Fas jooy fas baaxul. Li nekk ci fas tamit def naan ñëpp xam nañ ko, mais lan ngeen ci taxaw pour mën a régler problème boobu balaa ñu ñëw sécurité rek? Parce que man li ma intéressé d'abord mooy taxawaay bi nga xam ne ak sécurité bi nga xam ne yéen a koy def tali bi. Mais comme que da nga tenir ne pour wax loolu, et c'est important aussi, ah, fas bi nan lañ ko war a mën a téye?
Fas wi ni ñu ko mën a war a mën a téye.
Yéen ak jogaay bi, parce que je sais que nag amu leen vétérinaire, te ban appel ngeen war a def à l'état mu ñëw taxawu leen, parce que tamit waaw.
Léegi foofu lay bëgg a ñëw. Ki nga xam ne moom mooy Ibrahima Wade, vétérinaire. Daf ni ñu ni ñun vétérinaire, balay borom fas yi di ñëw ci ñun, day fekk fas yi mënatul dara, dafay dem ba dootul am production, ñu doog a ñëw ci ñoom. Te bu ñu ñëwee ci ñoom, dañ naan fas wi bu mu daw fii ak nangami fan, na nga ko noppal ci nangam ak nangam ak nangam. Mais borom fas wi bu génnee da koy dawale, parce que moom loolu moo koy indil gain pour famille am. Léegi nag loolu bi mu amee, Wade en tant que vétérinaire, que lii mënul dox tant que ministère de l'intérieur dimbalu leen ñoom. Ñoom mën nañu faj, mais mënuñu répressionner. Est-ce que tu as vu ñu dem ci.
Non, monsieur Wade bi nga wax ni vétérinaire état la wala privé?
Vétérinaire.
Privé la, ci privé la nekkoon.
Non, Vétérinaire du nekk privé, vétérinaire état rek la mën doon.
Non, dama ne am na ñoo xam ne am nañ seen cabinet, bu dee cabinet privé la.
Xam naa ko.
Waaw.
Mais boo génnee école amul privé.
Non, xam naa loolu.
Vétérinaire pour état la.
C'est-à-dire que li nga may jàngal nii, cours boobu du tax muy ñëw fii ay état la. Dama ne la moom dafa am cabinet wala du cabinet, dafa am cabinet foofu wala état bi moo ko teg foofu? Loolu laa la laaj, waxuma nag ku génn ku jàngul.
Dañ doon def émission, mu téléphoné, il a réagi comme ça, ñu jëlee ko noonu. Ñun, nous ne sommes pas des kii, nous sommes une association tout simplement.
Xam nga, pour ñu dépasser problème boobu, problème pour protection des animaux ngeen wax. Fas yi am na maltraitance boo xam ne am na ci yi nga xam ne boo tëngee ci xamuñu ma yeneen yi. Gis nañ ne fas yoo xam ne yooyu, fas yoo xam ne am gaañu gaañu, am yoo xam ne dañ leen teg charge yoo xam ne normalul. Amul benn contrôle boo xam ne jóge na ci état bi. Yéen da ngeen doon appel état bi pour mu indi leen vétérinaire ba pare pour jàppale leen pour ngeen mën a contrôler loolu, parce que tamit yéen mënu leen toog arrêté fas boo xam ne dafa kii, mais il faut l'état ànd ak vétérinaire xam ne lii normalul, police ñëw jàpp ko, ñëw fourrière fas bi. Loolu nga bëgg. Waaw, loolu laa bëgg nga leeral.
Léegi dañu bëggoon pour li nga xam ni moom mooy ministère de l'intérieur am rapport ak élément yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ministre de l'élevage pour ñu mën surveiller fas yi nga xam ni waruñu mën daw, parce que fas bu feebaree, nit ki bu waree ci fas wi, fas wi mën na ko transmettre feebar à travers les cheveux. Parce que boo seetloo fas yi, le matin dañ leen di diw lu mel ni beurre. Lu tax ñu leen di diw lu mel ni beurre?
Leeral ñu ko. Leeral ñu ko.
Non, c'est une question que je pose. Nañ koy gis mais duñu xam lii, parce que boo leen laajee dañ naan lii du dañ ko def nii rek. Donc am na lu ñuy làq ci ginnaaw. Ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci ara yi, ñi nga xam ne ñoo nekk, ñi ngi nekk ci fas yi, ba léegi déggaguñ leen d'une manière explosive, waaye nag ñi ngi leen di xaar parce que ñoom ñoo ñu gën a xam fas.
Non, mais c'est-à-dire que man, ce que je n'arrive pas à comprendre, balaa ma ñëw ci Matar, xëy na am na laaj loolu. ARPA.
Ma fàttali ko mooy Association rufisquoise pour la protection des animaux. Nga yëkkati benn affaire depuis 2012. Léegi fi mu 2004.
2004.
16 ans. Léegi gis loo xam dañ koy diw fas yi, jarul nga dem gëstu ba xam loolu. Tey nga toog nga ne xaw ma lan la. Tey nga ñëw di wax ne 2004 ba léegi Tëngéej amul vétérinaire boo xam ne état bi détaché na ko foofu. Ngeen toog ba léegi door ko wax. Monsieur Ndoye boo xaw ma monsieur Wade, ngeen ne xamu leen ba tey privé la bala état. Yéen appel bu ma naa vraiment lan ngeen liggéey yéen ci diggante bi 16 ans yooyu, lan ngeen ci def dara?
Léegi li ma wax yëpp.
À part arrêté bi nga xam ne génn na.
Li ma wax yëpp dama koy nettaliwaat te foofu lay jaaraat.
Déet, moom kay nettaliwaat yëpp waxum, dama ne tënk ko rek.
C'est-à-dire boo dee wax ak àddina.
Waaw.
Da ngay wax lu la leer, nga xam ni ëllëg dañ ciy jaaraat. Mën naa am xam naa ko, waaye nag du droit ma wax ko fii.
Mais pourquoi?
Non, parce que aussi.
Xam nga da ngay non foofu non.
Information.
Ah, Ablaye.
Information.
Ablaye.
Information dafa am nu muy tëddee.
Ablaye, luy lor fas yi, nga xam ko, maanaam état ngi lay déglu, da ngay def appel. Ñu ñëw indi vétérinaire wax leen la ca ne. Parce que da nga ne fas mën na wàll feebar coché ba këcc lii te mën na ko wàll ñu mu dem ci biir kër gi.
Ki muy romb sax mën na ko
wàll. Yow nga xam lañ cey diw, nga ne xam nga ko tol bañ nga ko wax day fi nekk lu ñu arrivé yow tam t'es complice.
Liñ koy diw ñi ngi koy laaj xamaguñ ko. Waaye loolu koy.
Fukki
Congaan bu ma wax loolu ma bëggul wax.
16 at mënoo ci xam dara.
Ah mais oui.
Kon yow la protéger dara.
Comme boo ko jàppee noonu.
Non, protégé wul dara.
Boo ko jàppee noonu.
Parce que nous sommes en danger.
Parce que li tax ma ñëw ba ci Sud FM lay dox na.
Mais waxoo fi dara.
Waaw, mais nit ñi xam nañu. Xam nañu wax.
Xam nga fi mu nekk.
Yow animateur nga, da nga bëgg sa émission neex.
Non, du question.
Je comprends.
Non, man
Non, nañu waxante dëgg rek.
Non, man dama bëgg lu leer, def naan bokk autorité.
Lépp leer na, amul dara lu ci lëndëm. État bi dafa liggéeyul te état bi mënul yor li ministère yi li ñu leen jox, mënuñu ko yor. Amul kenn ku ci mën yor depuis 16 ans.
Léegi yow sa appel mooy lan? Nañ la indil vétérinaire Tëngéej.
Vétérinaire bi du problème. Xam nga problème bi fan la? Mooy ñu def link boo xam ni ñetti ministères yi dañuy gisante pour affaire bi mën a dox, parce que amul bopp. Monstre la boo xam ne amul bopp. Lu amul bopp, ñun association dara lañ ci mën a lu dul yuuxu.
Xëy na Matar dimbale man, je n'arrive pas à comprendre. Xëy na comprendre nga li muy wax. Matar, yow moom la déglu balaa muy ñëw ci sécurité bi.
Yow song nga sa femme de.
Dafa comprendre, n'arrive pas à comprendre.
Yaa di nga comprendre.
Xam nga congaan. Man dama gis ci mbir mi nga posé ko ñaari question. Parce que kii li mu wax AMPA bi li ko tax a jóg dafa mel ni défendre mala yi moo ko tax a jóg.
Amul défendre moo loolu la.
Défendre mala la.
Mais dañ ko deful.
Défendre mala ak nga dugal ko ci circulation sécurité routière, ñaari volet la.
Non, moo tax ma ne damay ñëw ci biir par doo dem ci sécurité. Parce que dafa am solo.
Damaa dégg ngeen tudd léegi yaa ngi moom ni ko ñi koy yor ak saret bi nii la war a mel, te loolu ci sécurité routière la war a dugg.
Non, dina ñëw, dinañ ci ñëw. Non, damal na la fi mu nekk nii ci fas bi li ñu wax nekk moom ci biir ca bureau ba nee na ma amuñu vétérinaire te ñu bëgg appel à l'aide état bi mu ñëw leen. Tey fi mu nekk génn ci loolu. État amuñu vétérinaire 16 ans ñi ngi toog, mala yi ñi ngay dund ni ñu ne la mu wax ñu ne am na danger boo xam nekk nañu parce que am na maladie boo xam ne fas yi mën nañ ko wàlle. Moom ci boppam 16 ans mënul gëstu pour xam lan la pour mën ñu gindi ñun, te moom nee na fas yi lay aar.
Waaw, mais congaan, état bi war na xam ni fas day am feebar comme ni ko nit amee. Ni ñu war a wutale nit hôpital bu muy fajoo, noonu la ñu war a wutale aw fas hôpital am bu muy fajoo.
Mais Tëngéej amu ko.
Mais loolu charge état la, moo ko war a def. Du ñii ñu association nag mën na def association bi appel état ni ko ba léegi ñëwoo góomee, état moo ko war a def, moo war a saytu wér-gu-yaram oto yi, kii sa fas yi. Fas yooyu tamit li ñu leen di teg te jaaduwul, kooku agent bu assermenté moo ko mën a dindi, mais ab civil mënu ko dindi. Parce que kii bu fekkoon romb na tey kuy teg mala lu jaaduwul, il faut que mu nekk agent bu assermenté doo ko mën a dindi, mais bu ko bëggoon dindi dañuy téye loxo.
Xam nga ba tey waxuma ko loolu. Am na fu yoon boo war a jaar. Ni mu def ba arrêté bi génn, ni mu def ba arrêté bi génn, mën na ko defaat ba ñu changé loolu. Nee naa leen 16 at boo toogee dem waxtaan kilifa yi ne leen Tëngéej lu mu toll nga xam ne dëkku fas la, amuñu vétérinaire, te amoon na kii boo xam ne madame moo ngi fa woon di def li nga xam ne rafet na, ñoom ñu gis exemple boobu defuñu ko ba léegi.
Waaw, mais Sénégal bu dee 14 régions la. 45
Aliou Badara nee na ma am na télé auditeur nekk ci ligne te ñëw ma ci sécurité routière, mais xam naa ne li intéressé na tamit auditeurs yi. Allo.
Waaw, Gawe.
Ah Ablaye, na nga def?
Ça va bien.
Sant bu baax Ablaye, waa naka?
Ziar bu baax.
Bien, alhamdulilah.
Ça va bien. Te yéen a ngi wax ci affaire kii xanaa.
Tey ci fas yi la ñu nekk ak sécurité routière, parce que ñoom tam ñu ngi tali bi, am na wàll ci sécurité bi.
Ok. Waaw, loolu am na solo quoi, parce que loolu ci sécurité routière la bokk. Waaw.
Man nag dama bëgg a génn am tuuti seen ministre bi la comprendre quoi.
Ministre bi.
Kan la ci?
Ci autoroute à péage
Ah, ku mu neexul, ku mënul fay péage, wàcc jëlal kii, loolu du waxu ministre.
Waa, dëgg dëgg rafetul.
Du waxu responsable quoi.
Du xalaat xaaruñu ko
Donc suñu droit la ñu demandé ne autoroute bi à péage dafa cher, nañ ko wàññi.
Xaaruma ko woon foofu de, sérieusement.
Mais non, loolu c'est terre à terre, loolu c'est élémentaire, loolu kii sax dafa amul niveau quoi. Loolu baaxul. C'est que Sénégal moo neex quoi. Ku nekk ñu jox la ministre nangam ak nangam, mais ku mu neexul bàccal si suuf.
Mais nag, Ablaye.
Waaw.
Man liiruma kooru texte bi, moo tax mu nekk ni xaw ma lan moo ko jiitu ak lu ko mujjee, moo tax mënu ma ci sori. Xam nga am na loo xam ne Waaw, mais d'accord, mais lan moo la jiital?
Assemblée la ko waxee.
C'est ça le problème. Mais bu dee loolu rek la yem.
Autoroute bi dafa cher, nan wàññi nangam ak nangam, mu ne ku amul paas nga wàcce. Mais loolu du seentuwul ko foofu.
Bu dee loolu rek la, man séentuma ko woon foofu loolu nag.
Mais non, kenn séentuwul ko foofu. Il a passé complètement à côté et c'est dangereux. C'est dangereux, l'autoroute dafa cher, dañ ko war a wàññi. Même le président l'a dit, a répété nangam ak nangam. Ñu wàññi tronçon aéroport, mais du loolu dañoo war a autoroute yëpp a cher. Da nga leen war a wàññi. C'est trop cher.
C'est vrai.
Fo ñu fay 1000 francs, 500 francs maximum lañ fa war a fay.
Waaw, justement.
Nan waxante dëgg quand même.
Waaw, war nañu ko mën wàññi de.
Nan waxante dëgg. Mais quand même nit ñi sonn nañu quoi. Ah bon, beneen bi mooy visite technique yi, j'espère que du nu kii, parce que man dama dem jël rendez-vous. Mais le 7 janvier lañ ma jox, tey laa jël rendez-vous.
Waaw, yow kañ sa visite technique kañ lay jeex?
Man sama visite technique mi ngi war a jeex le 14 décembre.
Ah yow koy non, 14 décembre bi.
Waaw.
Ah, da nga yéex a jóg nag.
Ah mais.
Non, Ablaye, un mois avant nag war nga dem. Man fi mu nekk nii sama visite technique, xam nga année prochaine lay ji, début janvier.
Waaw.
Mais jël naa ba am benn date boo xam ne avant. C'est-à-dire
Waaw, man doon na ma wax loolu, mais gëw ma woon.
Ah mais non, mais loolu moo tamit tey daanu nga moom, tey moom fi mu nekk nii moom. Waroon nga teel a jóg.
Waaw, mais comme dafa naa dañ ko prolongé normalement. Xanaa am de.
Di jéem a
seet. Boog ma bàyyi rendez-vous bi, dem noonu quoi, rang.
Ah déet, amul rendez-vous mënul dem rang noonu, il faut nga dem rendez-vous jot.
Ah, il faut nga rendez-vous.
Ah, il faut nga Il faut nga am rendez-vous de.
Obligatoirement.
Nga il faut nga essayer ootewaat bu fekkente ne mën a rapprocher date bi, mais il faut nga am rendez-vous.
Ootewaat.
Waaw. Bu dee am na possibilité, waaw, d'accord, ok Ablaye.
Waaw, jërëjëf.
Tey moom ci fas la ñëw, yow rek laa mën a permettre loolu nga dugg ci, mais tey ñu nekk ni ci fas la. Jërëjëf Ablaye. Dafa am kenn ku nekk ci ligne bi. Waaw Matar.
Waaw.
Léegi dama bëgg ñu dugg sécurité routière.
Waaw.
Fas yi dafa am noo xam ne ni ñu koy dawee ci dëkk bi, dañuy daw bëccëg, dañuy daw guddi, te am na loo xam ne la d'abord ñi koy dawal dañuy gis ne xale yi koy dawal pratiquement sax amuñu 10 ans, te yoon daf leen wax, arrêté bi sax dafa ne au minimum il faut avoir 15 ans. Ñoom ñuy seetaan loolu, parce que boo yëngatu fas da nga yëngatu complètement. Am na loo xam ne bu cër boo xam ne yow yaa koy am na loo xam ne yaa koy am moomal sa bopp wuti ko. Sànq xam wax ne ma condition yi nga xam ne mën a jox autorisation aussi tamit dafa xaw a diis pour yéen. Dama bëgg nga dellu soit ci wuti balaa ñëw sécurité, parce que am na anam yoo xam ne dañu ko demee. Xam nga tax ma commencé sànq ci ni mu bindoo. Charrette, mais buggoo ci dugg parce que am na foo xam ne moom nga tegoon sa bët. Dama bëggoon nga xam ne charrette bi nu muy demee, nan lay koy liggéeyee, parce que am na nu mu war a demee ak charge beeg yooyu. Mais comme que ñëwoo ci côté boobu, nga ñëw ci li nga xam ne mooy autorisation bi ak ñi nga xam ne moom la ñuy dawal.
Waaw, parce que autorisation bi devant le gouverneur, bi ñu liiree arrêté bi, dañ ni arrêté bi dafa diis. C'est lourd. Parce que pour am autorisation de conduire, ñu lay laaj ay certificat de nangam ak certificat de ak groupe nangam nangam nangam.
Ban certificat?
Mooy kii.
Arrêté bi kay li ci biir demande manuscrite la am, am pièce d'état civil, am photo d'identité, am certificat médical, mais lu ci dis.
Certificat médical boobu dafa diis gann parce que ñoom foo ñu dëkk amul hôpital.
Mais dak Tëngéej am na hôpital.
Non.
Non, yow Tëngéej la ñu.
On parle national.
Non, Tëngéej la ñu wax fi mu nekk.
Non, on parle national. Fi mu ne da nga ma bëgg yóbbu foo xam ne moi je parle avec toute la nation.
Non.
C'est-à-dire tu veux protéger les ministères.
Non,
te ministères yi sont pas protégeables. Lii man maa la ko wax, boo duggee foofu da ngay xuus. Ni nga xam ne ñoom ñoo yor décret bi signé ko. Lu tax duñ leen dégg en tant que nation, population jóg di def li nga xam ni yéen moom ngeen ñu jox pour ñu def ko. Amul benn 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 ministère bu mas a jóg wax ci mbir mi depuis 2016.
Mais c'est une question.
Mais may fàttali aussi tamit la rassurer ne actuellement directeur des routes Mamadou Camara, Mouhamadou Camara, ak directeur des transports routiers ñoo ngi nekk ensemble, ñu ngi déglu. Donc su ko dire dama bëgg wax lu leer parce que kilifa yi ñu ngi déglu. Te vraiment bëgg na am ci lu rek leer lenn loo xam ne mën ci directeur de route ak directeur de transport routier am na lu bëri loolu def ci sécurité bi. Je pense que mu bëgg mu leer, pas nga focaliser wu fenn rek en disant que ne non parce que ministère ak noonu. Wax ñu lan la ñu bëgg ak lan la ñu war a mën def ci loolu ndax ñoom jàppale leen.
Ñooñu.
Non, waxuma ñooñu, yow li ngay wax laa, waxuma ñooñu.
Man li may wax, je ne te comprends pas.
Non, dama ne waxal li ngay xaar ci loolu parce que fi mu nekk nii nee nga dafa metti pour am auto de kii bi nu mu tuddati carte bi.
Mais ñun waxuñu ko. Gouverneur ko wax, ñun dañ doon déglu. Dañ ne ñoom ñoo ni dafa diis.
Ñoom ñoo ne dafa diis.
Mais ñoom ñoo ko wax. Ñu ne ñun dugguñu ci foofu, ñi ngi yem ci carte sanitaire bi ak saret bi, point barre. Leneen loo ma fi wax loolu waxuma ko. Ñoom ñoo ni dafa diis, ñoom ministère yi. Ñoom ñett ñëpp.
Kon yow waxoon ne dafa diis.
Ñoo ni dafa diis. Lu tax ñu xam lu tax ñoom ñun dafa diis? Mais tu les demandes, ñi ngi ñuy déglu. Fii mooy Sud FM, lépp fi lay leere. Yéex naa ñëw sax, dama yéex a ñëw Sud FM, je vous le jure. Non, sunu gouvernement bi dañu liggéeyal, mënuñu. Mënuñu nag. Sunu maire yi dañoo tële. Sunu maire yi mënuñu sax ut budget pour seen maire yi. Ñun ñu bëgg leen dimbali pour ñu am. Mais ñu ñuy ignorer. Mais ñun ñu ngi xuus, dañ ciy dem ba jeex takk, lu ñu am jël. Foofu laa yem.
Waaw, d'accord Matar.
Waaw, xam nga coow Moom li mu wax noonu, warul wax rek pour Tëngéej.
waaw.
Sénégal y a 14 régions, 45 départements. Sooy wax Sénégal yëpp nga war a taxaw di ko waxal. Dafa am loo xam ne état moo ko war a saytu. Maanaam nit ki fu mu nekk, fu nekk sécurité ak miyam yëpp, état moo ko war a saytu. Moo xam ku mu mën a doon nag. Moo xam ku ne ci kaw tali bi wala ku nekkul ci kaw tali bi. Avant may ñëw fii, man day dab naa juróom-ñeent sareet yu yëpp ngooñ ba fees ci biir Géejawaay, croisement Cheikh Béthio Thioune, ñu jëm Canada ji. Léegi ñeenti sareet yu yëpp xaal tali bi, benn oto mëntul daw.
Mëntul daw.
Te xale yi ko yor xale yu ndaw lañ, te booy wax ak ñoom dañ lay saaga.
Ah oui.
Parce que xale bi formé wuñ ko ci loolu. Amul carte boo nga xam ne carte congé la. Saret bi matérialisé wuñ ko, amul, xamaluñ ko fu mu war a aw ak heure yu mu war a génn yu mu war a tëj. Pourtant romb na police. Police yaa ngi ci rond point Béthio bi, mais bi ñu ñëw rombee faale wuñ sax saret yi, te xam nañ ñoo téye circulation bi. Amuñu neen menn pexe muñ ci mën a def. Donc boo décollé sax da ngay dem ba nga ni dafa mel dañu abandonné ñoom. Parce que fourrière gi ñuy wax ci oto yi rek, oto. Oto amul fourrière fi mu ne nii. Dañuy jël oto bi, oto bu war a dem fourrière, ñu bindal la station mission fourrière, te yow duñ téye oto bi. Kon kay warut a nekk mission fourrière kay, oto bu dul dem daa war a dugg taxaw. Am parking ñu yóbbu ko fa, nga fay doog ko faa génnee. Loolu moo war a am.
Waaw, am na ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko d'abord avant ñu ñëwaat encore ci sunu xarit Ablaye. Allo.
Congaan, wàññil volume bi.
Allo.
Allo Congaan.
Waaw, kooku Mouhamadou Camara la, directeur des routes.
Waaw, moom la moom.
Waaw, maa ngi sant bu baax. Xam naa ne li tax nga bëgg a réagir mooy li nga xam ne sama xarit léegi du wax na ko ci li nga xam ne moom la ministre bi wax léegi, nga bëgg a leeral lool.
Waaw.
Waa jëw tamit ci autoroute à kii bi, le tarif, leeral ñu ko s'il te plaît. Allo, allo.
Allo.
Waaw directeur, daf ma ah dégg nga li moo laaj.
Waaw, dégguma question bu baax la.
Waaw, ba dama ne.
Waaw.
Da nga déglu sûrement li nga xam ne Ablaye Ndiaye.
Allo.
Allo.
Waaw.
Dama ne da nga dégg li nga xam ne moom la Ablaye Ndiaye wax léegi ci autoroute bi ak déclaration ministre bi.
Waaw.
Waaw, léegi nag ñu bëggoon xam exactement lan moo sa réaction ci loolu ak lan nga jëm ci autoroute, parce que yow yaay directeur de route.
Waaw Congaan, maa ngi leen di nuyu, di nuyu sa invité ak ki nga nekkal.
Matar Diop.
Ak auditeurs yëpp. Di leen jaar. Li ma bëgg a wax, xam nga ministre bi bu mu demee assemblée, li mu wax yëpp yaakaar naa ne dara ay ci. Moom li mu wax c'est un principe. Xam nga ñun Sénégal dañoo bëgg lu baax. Te soo bëggee lu baax, loolu dafa am njëkk. Il faut que nit ñi delloo ci seen xel bu baax a baax. Nous avons quand même mobilisé, état dafa mobiliser ay ressources yu am solo pour vraiment améliorer le niveau de service sur nos routes ak construire aussi, tabax ay autoroutes yoo xam ne dina permettre Sénégalais yi ñu mun a daw ci yoon yu mucc ayib te am sécurité. Loolu nag dafa am njëkk. Njëkk bi da nga dem lebi xaalis tabax ay autoroute, nga am pour non seulement di entretenir autoroute mais aussi Di rembourser li nga xam ne moom nga jël ci ay partenaires au développement. Loolu nag, soit état dafa am diis na mu mun ko fayal boppam, nga xam ne aucun citoyen di def contribution, ou bien ñu instaurer lu ñuy wax péage, nga xam ne ku jëfandikoo tali bi di nga contribuer ci loolu. Loolu moo nekk péage. Bi ñu demee assemblée, dafa ne effectivement état du Sénégal moom li ko yitteel lépp lu muy def mooy askan bi. Ba tax na bi nga xam ne am na jamono nit ñi jóg nañu di wax ay waxu cherté péage diggante Dakar ak AIBD, état jël dogal wàññi tarif boobu. Donc mu ngi woon ci 3000, mu wàññi ko ba 2000 francs CFA. Loolu mooy da nga jël li nga xam ne moom la nit ñi doon fay.
Ba tey ñu ne dafa Ba tey ñu ne dafa cher.
Wàññi ci. Allo, allo?
Ma ne ba tey ñu ne dafa cher.
Waaw, ba tey ñu ne dafa cher, mais su ñu appliqué woon la vérité des prix, muy autoroute bi nga xam ne moom la ñu def en concession, malgré tout ce qu'on peut dire ci concession boobu, effectivement il y a eu des difficultés dans la gestion de cette concession de façon globale. Nga jël li nga xam ne moom la aujourd'hui CRBC en relation avec Ageroute lu ñuy gérer, suñu appliqué woon la vérité des prix, c'est pas ces prix là. Donc il faut que nit ñi xam loolu. La vérité des prix mooy da nga am investissement, nga am trafic bi jaar ci tali bi, nga am ay charges, nga appliqué lépp, nga xool lan moo war a nekk péage bi pour nga équilibrer sa gestion.
Mais directeur.
Loolu bu ñu ko appliqué woon, bu ma daaneel, bu ñu ko appliqué woon, ce ne serait pas ces prix là. Ma jël benn exemple rek.
Ma ne directeur.
Exemple bu nga xam ne moo gën a marquant. Da ngay jóge Thiès ba Touba, 115 kilomètres. Nga fay 2500. Boo defoon ratio bi, yaa ngi ci à 21 francs par kilomètre. 21 francs ñu defal la ko. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, c'est extrêmement, extrêmement extrêmement accessible.
Non. Directeur.
Ma ñëw congaan parce que c'est important.
Oui.
Ministre bi, lu mu évoqué à l'Assemblée mooy.
Mais ci loolu laa bëggoon ñëw.
L'état. Waaw, l'état bu tabaxee autoroute, autoroute bi nekk à péage, dafay am alternative bi nga xam ne bu crédible pour permettre aux populations yi nga xam ne mënuñu jaar ci autoroute bi parce que effectivement ñëpp bokkuñu poche, attanuñu ko pour fay ko, ñu jël autoroute boobu. Li nga xam ne moom ñun la ñu war a def, dañoo war a fexe ba autoroute boobu, route nationale boobu du moins, mu ñu améliorer ko de telle sorte que nit ñi mun nañ ci déplacer wu de façon en tout cas améliorée. Loolu moom mooy li nga xam ne moom moo war état. Mais le fait que mu wax ne boo mënul jaar ci autoroute, mun nga jël route nationale, loolu c'est un principe, parce que effectivement boo construire ay autoroute à péage, état dafa am devoir créer ay alternatives pour que nit ñi mun ko utiliser.
Mais
Wax loolu mooy wax.
Mais ba Mouhamadou.
Waaw.
Dama ne la li tax mu choqué ñu un peu mooy li mu jugee ci moom mu waxee ko noonu. Sa te jamono ñu génn, président de la République dafa doon demander concessionnaire ñu wàññiwaat affaire, ñu xoolaat, revoir les prix. Nit ñi am yaakaar, ministre bi génn wax loolu, day jiixi jaaxa seeni xel.
Congaan, xam nga nit ñi dañuy yàq wax. Nit ñi dañuy yàq wax. C'est pas contradictoire ce que le ministre a dit là. Gisuma lu ci ñaaw ba nga xam ne nit ñi dañ koy def côté. Le ministre a évoqué un principe. Le principe, quand tu as des autoroutes à péage, da nga war a jox nit ñi alternative pour ñu mun ci jaar. Et alternative yooyu mooy am des routes nationales améliorées, aménagées de telle sorte que nit ñi dinañ ci mun jaar.
Dina leer.
Loolu moo tax. Loolu moo tax tey jii yéen ñëpp gis nañu ñu ngi def ay ouvrage à Dakar pour améliorer la mobilité. Ci ouvrage yooyu, am na ñaari ouvrage yoo xam ne ñu ngi ci route nationale bi, muy ouvrage Cambérène bu ñu war a tabax, ouvrage Lobatt Fall bu ñu war a tabax, mais aussi mu fekk ci l'ouvrage de Thiaroye qui a été déjà construit, l'ouvrage de Keur Massar qui a été déjà construit pour améliorer justement la mobilité sur la route nationale. Loolu nit ñi il faut ñu am déggin boobu plutôt que wax bu génn rek ñu koy jéem a yàq. Loolu vraiment defarul réew. Maintenant, bu ñu bëggee lu baax, Sénégalais yi, bu ñu bëggee lu baax, il faut ñu nangu ne un service de qualité dafa am njëkk. Njëkk boobu nag, nit ñi dañ ci war a bàyyi seen xel. Su fekkee dañoo bëgg suñu réew ñu dem ci ay émergence, ñu war a tabax ay tali yu mucc ayib, nit ñi dañoo war a comprendre que service boobu dafa am njëg, même si chacun d'entre nous, ñun ñëpp ay usagers lañu. Man même su ma nekkee ministère des infrastructures, su ma jëlee autoroute bi, ci sama salaire lay jël di ko fay. Ah, ñëpp ay usagers lañu. Donc il faut que nit ñi comprendre, amul les hommes à part. Nous sommes tous des Sénégalais, nous avons tous nos difficultés, nous avons tous nos possibilités. Il faut ku nekk aussi xam li mu attan ak li mu attanul. Am na ñoo xam ne xalaatuñu jaar ci péage bi.
Am na ñoo xam ne loolu sax nekkul seen yitte, parce que amuñu oto bu ñu jaarale ci péage bi. Donc il faut que ñu aussi vraiment dellu ci li nga xam ne moom mooy.
Mais Jéem a ko leeral, mais comme que dama am invité fii.
li nga xam ne moom mooy. Waaw.
Te kii def naa ne directeur transport routier mi ak sa mi ak yow.
Waaw.
Waaw, su fekkente ne mën a réagir par rapport ak li nga xam ne mooy ARPA yi, parce que dafa nekk loo xam ne aussi itam seen arrêté bi am na loo xam ne ministre des transports moo ko signé, muy Mansour Elimane moo fi nekkoon, ak ministre de l'élevage ak ki nga xam ne mooy ministre de l'intérieur. Donc dama bëgg mu réagir par rapport ak circulation bi ñu dem, bu fekkee ne yow mën nga ci wala directeur de transport Cheikh Omar Gueye mën ci am lu xam ne leeral balaa muy ñëwaat ci moom.
Mun naa la ko paas.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, directeur.
Makhtar, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay, directeur.
Voilà, ñu ngi nuyu aussi donc seen invité bi.
Abdoulaye Gueye, Abdoulaye Mbaye.
Abdoulaye.
Abdoulaye Mbaye. Mbaye.
Abdoulaye Faye, Abdoulaye, nuyu nañ la. Donc déglu nañu bu baax émission bi. Wax na dëgg, arrêté interministériel am na entre le ministère de l'Intérieur, le ministère de l'Élevage ak donc ministère des Transports. Di fàttali Ablaye ni ministère de l'Élevage ñoom ñoo initié arrêté boobu. Travaux yi ñu doon def yëpp, ñu ngi ko defee ci ministère de l'Élevage en présence effectivement des acteurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci secteur hippomobile bi. Donc arrêté bi, c'est un arrêté consensuel. Man Yàlla dafa dogaloon bi may ñëw di jël service, ci la tombé ak arrêté boobu ñu koy signé. Ci la tombé ñu koy signé. Donc mu war ni amoon na ay concertation yu mag mag pour ñu jëm ci ni ñuy réglementer circulation donc ak gestion carrément donc transport hippomobile bi nga xam ne ministère de la Santé, ministère de l'Élevage vraiment def nañ ci liggéey bu sore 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 sore, en tout cas ñetti ministères yi. Maintenant y a effectivement un problème de l'application. Xam nga, application toujours bu arrêté génnee, mu am ci ay principe ak ay doxalin, yoon dafa chartal ñi nga xam ni ñoo war a jëfee ak ñi nga xam ni ñoo war a contrôler jëfee googu. Ñi war a contrôler jëfe googu, force de défense et sécurité la. Boo tëggee code de la route wala nga tëggee beneen en tout cas téere wala en tout cas mën nga koy wax document bi nga xam ne mooy réglementé circulation wala réglementé benn mbir. Boo paree dañ koy jébbal ñi nga xam ne ñoo war a contrôler application yooyu. Loolu nag gis nañ ni effectivement contrôle bi des fois mu am ay sooxe. Da nga gis ay voies yi nga xam ne sax c'est interdit de circulation en hippomobile, mu am ay panneaux de signalisation mu leer nañ, mais Yàlla da nga gis jalgati bi. Li ñu waxoon ci wàllu permis, li ñu wax ko ci wàllu fas yi ci boppam, wax na ko léegi, wax na wàllu fas yi ak wàllu charrette bi nu mu war a mel. Nga xam ne lépp mu ngi ci biir arrêté baa ngi noonu seen kanam. Man dama koy rul nii ak man.
Mi ngi ak sama
Di nga xam ni kon, waaw, di nga xam ni kon tey luñ ci tëgg leer na nañ ne tey buñ ko appliqué woon, wax dëgg Yàlla, problème du am ci wàllu mala bi, problème du am ci wàllu circulation bi, problème du am ci wàllu donc gêne bu mu war a constituer ci wàllum karange yoon. Lu ñuy wax catégorie yeeg yëpp, arrêté bi lëbb na ko. Arrêté bi bàyyiwul dara li nga xam rek jëm na ci wàllum fas ak ci wàllum en tout cas seen circulation donc dans les grandes agglomérations. Arrêté bi waxul ak waa Tëngéej, arrêté bi waxul ak waa Ndar, arrêté bi waxul ak waa Louga, Sénégal yëpp lay waxal. Donc loolu c'est important. Donc portée générale la am. Moo tax loolu vraiment ñoom ñi association bi effectivement ñu ngi rafetlu seen liggéey ak seen taxawaay, waaye effectivement on gagnerait que ñu gën a approché wu ci état pour ñu gën a mën a di waxtaan, ñu mën a xam, gën a xam jafe-jafe yi. Même bu amee des difficultés d'application, ñu wax ko, parce que tout à l'heure ñu ngi wax waxu donc visite médicale boobu. Moom visite médicale boo amee ay jafe-jafe ñun ñu jaaxal. Parce que loolu dafa mbirum maladie la, wax na ko. Maladie dafay maladie, nit ki day am maladie, maladie war a mën a wàllu la nit ki. Donc visite médicale boobu dafa war nekk lu obligatoire ak nu ñu ko war a defee. Kooku aar nit ki la, aar maladie la, waaye aar ñi nga xam ni ñooy jëm ci mbir mi la. Loolu lu am solo la. Bu nee nag dafa diis, man dama jaaxal. Tout à l'heure maa ngi koy dégg mu naan ñoom administration si bopp ñoom ni dafa diis. Man de mosuma fekk fu ñuy waxee dafa diis, mosuma gis fu ñu réunion bu ñuy waxee dafa diis. Donc bu neen ñun ñoo wax ni dafa diis wala ñun lu ñu jox mënuñu ko, ah, xëy na loolu tooñ la, loolu ab tooñ la. Ay nit bu ñu nekkee di liggéey dañuy nawlante. Nawlante mooy li nga xam ne tënk ko nañ ko ba teg te acteurs yëpp def ci concertation, ñu woote. Tey boo li may wax nii, jël naa firnde bi le directeur de l'élevage, boo ko woowee tey dina la ci wax lu rëy ak lu bare bare, parce que ñoom ñoo initié woon rencontre yëpp. Mu am ay PV nga xam ne acteurs yëpp fekk na lu ñuy wax. Acteurs yëpp Juboo nañ ci naka la ñuy tëggee arrêté bi. C'est un arrêté interministériel consensuel. Lañ ci tëgg yëpp, ñu nag acteurs yi ñoo ko bokk boole tëgg ko. Donc boo amee problème des difficultés d'application, mais nañu daje xool naka la ñuy améliorer texte, ay nit ko def. Bu amee ay jafe-jafe, ay nit ay toogaat xool lu ci gën a jaadu, ñu defee ko noonu. Waaye toog ni lu leen dénk mënuñu ko wala leneen, bon, te tooñ lay nuru, te loolu rafetul ci ay diggante. Ñu ñëpp ay Sénégalais comme ni ñu koy waxee. Ñun ñëpp liggéey moo ñu tax a jóg. Ñafe nañ ba am réglementation transport hippomobile. Ñu koy rafetlu, di ko sante, di ko gërëmee acteurs yi aussi. Parce que wax dëgg dëgg Yàlla, def nañ ci seen warugar, def nañ ci seen pression, def nañ ci ba ñu am arrêté boobu, ba dëgg ko mu am. Parce que concertation yi jëloon nañu lu mu gàtt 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 at. Lu mu gàtt gàtt at, ci at boobu lu mu gàtt gàtt am na lu weesu 20 ndaje ci wàllum arrêté boobu. Te acteurs yi fekk nañ bu ñuy tëgg mot par mot, fekk nañu lépp. Kon nag tey bu ñu ñëwaatee taxaw di wax leneen, ah, man dina ma xaw a jaaxal tuuti. Kon nag loolu daal laa amoon la ma ci gën a leeral comme daal.
Mais directeur, merci beaucoup, leeral nga, di jërëjëf, jaajëfal, parce que tamit intérêt bi ngeen jox émission bi ak Mouhamadou Camara, directeur des routes. Yéen tamit ngeen vraiment seen émission la, parce que yéen ñi ngi nekk seen ginnaaw, parce que di ngeen di jox leeral, parce que lii c'est important aussi tam. Li nga xam ne moom la Ablaye Mbaye wax léegi, moom coordinateur, def naa ne ministre ñoom ci boppam nee naa ñu ngi lay déglu te dañu am réponse pour la. Xëy na tamit waa ministère de l'élevage ñi ngi déglu par rapport ak vétérinaire yooyu, xëy dañu réagir wala tamit waa ministère de l'Intérieur.
Allo.
Allo, oui.
Ma ni ñun yéen la ñuy gërëm, parce que ñun ngeen di liggéeyal. Parce que si seen émission bi, li question yi nga xam ne mun ñu jot acteurs yi directement ñu wax ñu ko, ñun ci biir émission bi lañ koy taataanee. Xam-xam ji ngeen fiy génnee, Matar di fi génnee, keneen di fi génnee, ñun loolu daf ñuy jëriñ ba nga xam ni donc dañuy déglu li population yi bëgg ak information yi ñuy jox yi, pour ñu mën a jekkalaat taxawaay yi, pour ñu mën a jooyanti, pour ñu mën a gën a am en tout cas góorgóorlu ci li ñu nga xam ne moom la ñuy dénk, nga xam ne réew mi yëpp la ñuy liggéeyal ci wàllu woowu. Kon nag ñun yéen la ñuy gërëm, di leen sant. Ñun Ablaye li mu wax noonu, ñun duñ ko jàpp li nga xam ne c'est constructif, li nga xam ni dafay ñuy gën a ñaax, dafa xam li nga xam ni dafay alerter, li nga xam ni day tax ñu dajaloo gën a saytuwaat mbir bi. Loolu nag daal lañ ko mën a gisee.
Jërëjëf lee ci leeral yooyu dem jóge ci nga xam ne kaddu yu ministre bi te ñu bëri rafet, def naa leeral nañ ko léegi ak li nga xam ne mooy pour, je pense que ni ko ministre directeur yi di ko dégloo, je pense que waa direction des transports, directeur de l'élevage mi ngi koy déglu, waa tamit ministère de l'Intérieur ñi ngi koy déglu, parce que li nga xam ne moom ngeen demandé mooy am un vétérinaire, am police am accompagner leen pour ngeen def liggéey bi ngeen xam ne bëgg pour protéger les animaux. Je pense que loolu mooy, je pense que am nga début de réponse.
Waaw, maa ngi gërëm Ibrahima.
Ibrahima ban?
Bi wax léegi.
Ah non, Cheikh Omar Gueye.
Ah, Cheikh Omar Gueye.
Waaw.
Mais
Mooy directeur des transports routiers.
Directeur, ñun tooñuñu, ñun dañu fekkee le 23 chambre de commerce, gouverneur moo ni mbir mi dafa compliqué, dafa diis. Ñun waxuñu loolu, duñu tooñ, ay muskallaf lañu te dañ, nous sommes des responsables. Boo gisee ministère de l'élevage li muy rëy rëy yépp, ñun ñoo fa am département équidé. Lu waral loolu?
Mais ministère de l'élevage moo leen boot.
Waaw, moo ñu boot.
Waaw.
Mais amul yeneen lu fa nekk loo xam ni am na fa direction. Amul direction des poulets, amul direction des taureaux, amul loolu. Donc dañu fonk ministère bi dafa fonk équidé yi, parce que équidé dafa ànd ak nit, dafa ànd ak nit, du ñu tooñ. Na nga jël jour boobu au niveau de la chambre de commerce, ñoom ñoo ni mbir mi dafa diis.
Waaw, mais man xam nga lan mooy son problème.
Parce que aussi non, bu leen faral, bu la boo ma dogee rek da leen di faral.
Non, mais faralu ma la.
Te man état.
Non, dama la ne li nekk sama kanam. Ablaye.
État. Li tax ma xaw leen mere tuuti.
Ablaye.
Ñoom du ñu liggéey mukk lu dul falu.
Ablaye.
Falu rek koo ci gis mi ngi bëgg.
Waaw, mais Ablaye.
Falu.
Ablaye.
Non, quand même.
Non, Ablaye.
Ah, pour yàq nag émission bi yow tamit.
Dama yore arrêté bi. Arrêté interministériel, gis li ñu leen demandé te gisuma vraiment lu ci metti. Nee naa léegi demande manuscrite, n'importe qui mën na la ko bindal. Pièce d'état civil, carte d'identité, xanaa war ngeen ko mën a am. Photo ko, photo foo dugg ñu photo la. Certificat médical, loolu lan moo ci diis laa xamul. Wax naa la ko ci wax naa la ko fi, lan moo ci diis? Gouverneur bu ko waxee tam xëy na leneen lay wax, mais du lii.
Ah, li ma laaj.
C'est-à-dire que li non, li ma liir nii amul faral ak ñàkk faral, moom laa la wax nii te mbokk auteurs yi ñuy déglu. Waxuma la ne lii moom man ci gisuma ci lan.
Mais Application bi, pourquoi mënul dem? Te.
Pourtant lépp a ngi fi yomb, mais pourquoi depuis 2016 mënul bouger fii?
Xam nga léegi fi mu nekk nii.
Ah non non.
Waxtaan bu wax nga ba dem te def naa wax nga loolu, te man appel bi nga xam ne je sais que ne li la gën a ñor mooy am benn vétérinaire wala am vétérinaire Tëngéej pour boo xam ne dans un premier temps, parce que directeur nee na lii pour national la, donc Saint-Louis war na ko am, yeneen dëkk yi war nañ ko am, mais dafa am condition yoo xam ne aussi tamit ñu ngi liggéey circulation bi. Xam nga nee na charge bi, transport bi, est-ce que fas yooyu ngeen yore am na assurance wala gis ngeen ne am na assurance ndax mën a protéger ñi nga xam ne, parce que transport la, est-ce que am na assurance boo xam ne dina couvrir ki nga xam ne mooy cocher bi, ñi nga xam ne moom la jël, parce que ñetti nit la war a jël, ndax loolu am na?
Amul, amul, parce que dafa bokk ci li ñu leen laaj te ñoom xamuñu loolu.
Am na huit heures nekk ci ñu jël ko.
Non mais c'est pas possible. Congaan nag da nga may bëgg a contre, mais fi mu war a dem.
Allo.
Waaw Congaan.
Waaw.
Allo.
Professeur.
Waaw monsieur Congaan.
Mais professeur, ñu ngi ziar.
Nuyu naa la.
Ñu ngi fay.
Allo Congaan.
Maa ngi lay dégg bu baax, professeur.
Waaw yéen dafa mel ni seen retour bi dafa faible.
Ah non, Alioune Badara na ko taw, man maa ngi lay dégg clairement, man maa ngi lay déglu clairement.
Wala ma takkal la ñaare rek, boo demee kër ga am problème.
Loolu bu ko tudd. Bu ko tudd de.
Xalaatu ko sax.
Waaw, mais maa ngi lay nuyu Congaan.
Ñu ngi lay fay, professeur Boy Diaw.
Di nuyu sama nijaay Matar, di nuyuwaat encore une fois le directeur des transports routiers ak je crois le directeur des routes.
Directeur Mouhamadou Camara.
Intervention lii rek mooy bitu émission bi. Ñi ko war a déglu di ko déglu ba ñi fi ñi ñuy invité bu namee ay mébét, ñu mën ko dégg di ci am ay droit de réponse, lu ci mën a saafara ñu saafara ko. Sa invité boobu nag condamné naa ko trop.
Yaa ngi man.
Ah waaw, parce que vraiment xaw ma ñan la jiite. Xaw ma ñan la jiite, waaye bu fekkee ñim jiite ña nga toog fan toog di ko déglu, ñooñoo vraiment fan toog amuñu vraiment gàcce dana leen dal. Ndax lëf boo koy jiite lu mel ne dégg nga maam le transport hippomobile, muy les véhicules à traction animale. Ñu def ba jox la émission bu mel ne fii, nga am occasion waxtaan ak autorités yi, ku mel ne directeur des transports routiers génn di la déglu, nga ne xamuloo ko, mais kon kooku nan lay mën a jàppale cocher yi nga xamante ni da war a am seen carte de cocher? Te carte cocher, kii dawal fas bi ñu naan ko cocher, carte cocher bi mu war a am pour mu am ko, test bi mu war a def, c'est au niveau de la direction des transports routiers et au niveau de la direction de l'élevage. Xamuloo ko. Ñu lay poser question li ngay xam, gis nga lëf boo koy jiitee, yow tu as un arrêté interministériel, mais da ngay dem nga documenté xool li ci nekk yépp. Te li ñi ngay jiite ak fas yi ak cocher yi, bu ndee ba am problème nga am problème, yow déjà matuloo njiit. Kon li ma lay ñaan nga dem nga documenté waat bu baax, am nga ci part de responsabilité bu doxul. Ndax fas yi pour nga def un transport hippomobile dafa am ay conditions yu mu laaj. Wax nga ko léegi yow Congaan, cocher bi war na am minimum 15 ans. Allo Congaan, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax, professeur.
War na am minimum 15 ans. Est-ce que moom gëstu na loolu ba xam ñiy dawal yooyu am na ak 15 ans wala moins de 15 ans? Ñooñu war na am carte cocher. Carte cocher boobu pour nga am ko, c'est au niveau de la direction des transports routiers et au niveau de ñoom ñoo koy seq ak la direction de l'élevage.
Boobu la ne gouverneur nee na dafa jafe.
Ah.
Boobu la ne gouverneur nee na dafa jafe.
Waaw, mais loolu bu jafee moom à son niveau, rôle am booy jiite, rôle am mooy dafa war a fexe ba loolu yombu leen ñoom. Moom moo war a dox loolu ba mu yomb. Difficulté bu moom tey waroon na fekk tey kii génn Cheikh Omar Gueye mi moom mu xam ko. Loolu moom mooy rôle pour yombalal mbir mi ñi mu jiite la.
Ah dëgg dëgg, parce que
Benn ñaareel ba fas yi. Dafa am fas yi, bu fekkee da nga bëgg a def transport hippomobile, nga bëgg fas bi bëgg nga bëgg ko saret bi di ko yendoo dawal ba jant bi so, il te faut minimum lan wax deux chevaux, ñaari fas nga war a am. Fas bi dafa war a am carnet santé, carnet de santé. Te war na dem consultation chaque 6 mois. Est-ce que loolu mi ngi koy gëstu xool ba xam ñiy dawal fas yi, ki koy dawal am na carte cocher? Est-ce que fas bi am na carnet de santé? Est-ce que fas bi mi ngi dem consultation wala déet? Wax nga ko léegi ne nga Tëngéej am yaa un docteur vétérinaire boo wax foofu.
Wade.
Waaw, est-ce que kooku bu fa nekkatul, il doit pas être d'ailleurs le seul docteur vétérinaire. Fas bi nga maanaam charrette bi ci boppam dafa am ay normes yoo xamante ni war na ko remplir. Parce que waruloo jël charrette wala voiture boo xamante ni boo ko tegee ci kaw fas bi war na ko gaañ wala nangam ak naa. Fii da ngay romb ay fas, ay charrette, dégg nga maam, ñu teg ci ay poids boo xamante c'est pas normal. Yar bi nga ko war a dóoree sax waru ko gaañ.
Mais waroo ko dóor.
Mais xiir la ñuy yor di ko dóor ci ay waay yàlla.
Da ngay xëbal.
Léeg-léeg nga romb fas woo xamante moom nee na jooyi fas baaxul. Kon xam naa ñiy dawal fas peut-être loolu moo leen jàpp. Nga jàpp fas woo xamante da lay dundal, da lay dawalal pour nga dundal sa njaboot, mu yendoo daw ba jant bi soo, te alors warul yendoo daw ba pare yow bu feebaree doo ko faj, ah du lekk ba suur, du naan ba màndi. Congaan, est-ce que loolu c'est normal?
C'est pas normal.
Xam nga li mu waroon a xeex, je te le dis yow, il faut aller au niveau du ministère de l'élevage. Sénégal waroon na am lu mu tuddee SPA, la société protectrice des animaux. Loolu ngeen war a xeex mu am ci dëkk bi. Comme yéen association la boo xamante ni da ngeen formé, amu leen njariñ ci dëkk bi, li ngeen di jiite defuloo leen dara, da ngeen xeex fexe SPA am. War ngeen a mën a xeex a xeex ba la divagation des animaux yi am ci réew mi sax dafa war a arrêté. Fas yi sonn nan. Man kaas naa ko, du benn du ñaar. Jàpp fas di dóor yan ko 17 nit, alors que am na nombre bu mu war a jël. Yow, tu parles d'un arrêté tout le temps alors que tu le maîtrises pas. Il faut aller le relire, def application bi, xam ko ba pare. Foo toog boo waxee ñun ñi naw la. Respecté la ñi ngay xeexal, xam ne kii ñu jiital kooku man na ndaw. Waaye toog ci plateau aussi di wax loo xam ñun ñi intervenir sax nga xam dugg ñu ci métier bi sax ñoo la ko gën a maîtriser, loolu aussi du yoon.
Jërëjëf.
Nga jégal ma nag.
Jërëjëf professeur Boy Diaw. Kii nag mooy professeur, moom day documenté wu te def naa li mu la wax nii dafa mel ni mi ngi téemoon arrêté bi. Macha Allah, loolu pour jàppale la. Xam naa ne yow dama am yaakaar ne mosoo nekk cocher, da nga nekk loo xam ne da nga bëgg fas, bëgg protéger animaux yi. Mais tam li mu la wax tamit def naa ne du critique, du critique boo xam ne metti na, mais dafa nekk da nga ci am jàng. Joma xoolaat, jéem a seet ñi nga xam ne, parce que boo nekkee ci lii comme ni mu la wax te xamoo directeur de transport routier, ça pose problème. Boo xamul tam directeur de l'élevage, ça pose problème. Ministre de l'intérieur amoo fa benn koo xam ne mën ko, ça pose problème, parce que ce problème du neex a réglé. Tey bu na am problème nga waaxu wala nga jël sa téléphone o ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Gueye, directeur des transports routiers, wax ko sa problème, moom peut-être mën la eggoon. Je pense que ne loolu lañ lay wax ne pour nga jàpp ci loolu. Bëggoon naa nag ñu dugg ci sécurité routière bu dëgg-dëgg, mais lii dafa yóbbu temps bi yëpp pratiquement. Te dégg nga li nga xam ne wax nañ man, je pense que état bi ñu lay dégg te lu ci gën a gaaw, xam naa dinañu yóbbu vétérinaire à Rufisque, mais dina am contrôle bu sévère aussi.
Merci. Maa ngi nuyu professeur boobu génn.
Boy Diaw.
Xam directeur transport wala professeur, ça ne m'intéresse pas.
Non.
Li ma gën a intéressé mooy institution bi. Du ma wax ci nit, moom dafa tontu directement, jaaruma foofu. Je parle pour une nation, une nation, le Sénégal. Nañu toppatoo suñu fas yi te réglementé pour xale yi nga xam ne ñoo yor te mënaguñu, ñu teg leen ci yoon, parce que affaire bi dafa nekkul ci yoon. Mbir maa ngi noonu, ñetti ministères yi na ñuy gisee pour waxtaan. Waxtaan woowu ñun dañ ciy sauver ñun nation bi.
Xam nga Xam nga man li Boy Diaw wax dafa mel ni da li ma bëgg a wax la wax wala li ma wax la wax.
Mais waxuma pour mu tontu ma.
Nee naa la 2004 ba 2020, 16 ans sentiruma loon def. Te c'est l'occasion aussi, parce que man aussi waa Tëngéej laa. Bëgg naa mu dem, bëgg naa aussi tamit man exemple lépp dama ko bëgg mu nekk.
Mais nag attention, équidés yi ñi mu intéressé bariwul de.
Non, c'est-à-dire que.
Non, bariwul moom.
Mais déclic baa ngi nii. Xëy na dina intéressé ñeneen.
Tey la Sud FM doo ko am émission bu mel nii.
Waaw, d'accord, di koy door am.
Ah, ñu ngi koy door am.
Dama la nag mu ne mu nekk rek nekk déclic pour yéen.
Merci beaucoup.
Parce que yéen 16 ans ngi nii ngeen nelaw.
Merci.
C'est l'occasion de se réveiller.
Merci.
Dem leen rencontre nga ne xam directeur avancé wu la, non, war nga ko xam.
Non, c'est pas la peine.
Dafa nekk, xam nga benn affaire. Ba ngeen koy tàmbali, wax na la léegi ne la moo ci boppam yàlla def ne moo ko tàmbali. Moom mi nga xam ne ak directeur de l'élevage ak ñeneen ak ñeneen, te parce que moom dossier bu mu xam la. Parce que am na loo xam ne wax na ko te waxuñ ko woon.
Non, dossier kenn mënu ko xam lépp.
Non, dama la ne am.
Li mu ci xam rek la wax.
Waa d'accord.
Ci émission la kenn mënu ci wax lépp.
Xam nga sa problème du noonu lay régler.
Non, tout sama problème, problème mu nation bi la, c'est pas moi. Tout le monde n'individualisez pas les choses.
Matar.
Ah non, quand même.
Dégg nga li mu wax, man fu mu nekk dafa mel ni.
Waaw, xam nga émission bi daanaka Émission bi daanaka jeex na.
Man je parle national.
Waaw, trop. Jeex na.
Moi je parle national.
Pour nga wax ci dafay xaw a jafe. Parce que man bëggoon naa ci sori, ndax bi nga may dagg pour joxaat ko émission bi booba dafay nga posé ma question pour ma war cee tontu. Parce que ci li directeur doon wax, man moom laa doon bëgg a wax. Parce que Non, charrette bi li ma la wax léegi, xam nga yow ca biir bureau bi nee naa la charrette dañ ko war a identifier.
Mais tu as 2 minutes, mën nga dem continuer.
Charrette bi dafa war a am carte d'identité, fas bi dafa war a am carte d'identité. Charrette bi dafa am plaque immatriculation. Ki koy dawal di sooke bi dafa war a am carte sooke. Mu am autorisation bu ñu ko defal ba nga xam ne dafa war a xam fi mu war a jaar itinéraire am ak mu warut a jaar. Xam heure yi mu war a daw ak yi mu warut a daw. Bu heure boobu jotee am ñu ko tikkiloo, te ñu koy tikkiloo wax naa la du yéen. Force de l'ordre mooy tikkiloo nit ñi nga xam ne dañu asa yu assermenté ñooy tikkiloo nit ak di ko takkaloo, waaye yow mënoo ko. Su ko defee nag, su ngeen toogee di xëccoo ci fas yi, fas yi, fas yi, fas yi, tey dañ ñoom état Sénégal dañ ci am part de responsabilité bu rëy, parce que dafa am phénomène bu dugg Sénégal. Fas yi neen ci àll bi yëpp daw ñëw ci capital yi, capital bi fees ak i charrette. Te charrette yi boo seetloo léegi li ëpp ci vol yi am ci dëkk bi muy sàcc, ñoom ñoo koy def léegi. Au lieu oto def ko léegi, parce que dafa am bruit, Saret la ñuy takk ndànk dox ci mbedd mi, yanu xaru jàmbur wala ñu toj këru jàmbur, sarse ko ci dem. Te li ma lay wax ni man teg naa ci sama bët.
Bien sûr.
Donc kon kooku bu ba am phénomène mel noonu dugg ci dëkk, état daf ci war a veiller, jëlaat ci ay mesures de sécurité yoo xam ne du nu man bàyyi n'importe quel kii di ko dawal. Te man li ma gis léegi, agresseurs yi ci ëpp léegi saret la ñu yore. Loolu moom gis naa ko Dakar. Groupe agresseur bu ma xamal man teg leen bët, gis naa leen ñu yor ay saret.
Merci beaucoup.
Te guddi la ñuy dox. Mais loolu dañ ci war a jël phénomène la boo xam ni liñ ci war a wax dafa bari bari boo xam ni Bu ñu ko yemale ci Tëngéej wala ñu yemale ko ci ay Ndar, Sénégal gépp la daj.
ku ci nekk ci sa xalaat.
Non, c'est que li tax mën nañu Tëngéej, c'est parce que association bi Tëngéej la nekk, mais nee na am na ay répondants yoo xam nekk ne à Saint-Louis ak feneen ak feneen. Donc du loolu problème. Dama ne la man pour man dara bi la 2006, 2004 ba 2016, man dafa am loo xam ne dama ko màggaaye Tëngéej. Ma gis koo xam ne da daan liggéey muy jigéen, du jaral ko muy topp vétérinaire, di topp fas yi, leen arrêté ànd ak police. Jëkkëram moo doon juge naam, mais am na taxawaay boo xam ne taxawaay na ko. Gis nga taxawaay boobu, bu ñu tokkoo ci tànk yooyu dem, autorité yi jàppaleen ci.
Loolu nag man yow laay tontu. Li nga wax day dëgg, mais kooku dafa am place bu mu mënoon. Vétérinaire la woon, en même temps jëkkëram juge la woon, dafa assermenté. Ñii defuñu ko. Benn foofu ma may ma yëgal rek bi ma bëggoon tontu, xam naa comme temps bi jeex na, loolu du ci xaj, ndax da ngaa am sa xarit boo tooñ léegi, Ablaye Ndiaye, da nga ko tooñ. Ablaye Ndiaye, lu tax nga naa ko da nga waroon ñaan visite avant muy des un mois wala 2 mois? Man def naa ko, yow nga def ko, daa tax muy raison. Amuñu droit toog un mois di joxe visite technique. Visite technique war nga ndekki sa kër, dem passé ko, dem ñibbi sa kër.
Matar.
Raison pour laquelle
Matar. Xam nga lépp loo xam da ngay atte. Bu ñu ne dañu ngay rendez-vous, doo bàyyi ba lendemain nga jël rendez-vous.
Am nga droit toog ba asamaan si nga
Non, déglu nga man nga ne dama kii ak yooyu.
Da nga koo tooñ.
Dama ne la rendez-vous da nga koy jël un mois à l'avance, xam sa date.
Déedéet.
Non, Matar, Matar, bu la neexee nga jël suba ñu yóbbu la du février. Tu sais que ne dafa am risque actuellement nii. Gis nga ministre bi dem sa xool. Tu sais que ne am ñoo xam ne dañu ko prolongé ba le 31 décembre. Am na problème mënoo Matar, am na loo xam ne déggoo ma ne de temps en temps damay dégloo bët, mais doo ma dégloo.
Mais nangul warta am.
Non.
War na maa mën xëy man sans rendez-vous ma dem passé.
Matar, gis nga ñu def ñu génnee ne prorogation boo xam ne jusqu'au 31 décembre.
Parce que dañoo def lu ñu war a def moo tax ñu
prolongé. Mais d'accord, li fi am mi ngi fi ba léegi. Xam nga ne y a un problème, munoo dem léegi léegi ñu jox la rendez-vous date bi nga bëgg.
Nangul di kon ñoom def ñu li ñu war a def.
Non, waxuma, dama ne la situation bi mu nekk lay xool. Man dama xam ne sama bos janvier la, ma jël les devants def un mois avant ñu jox ma rendez-vous ma arrangé.
Mais situation dañu ko war a
Mais non, c'est-à-dire que xam nga Matar, tu es un éducateur. Boo tegee ci rajo bi da ngay seet loolu, calcul exactement, xool li nga xam ne moo gën arrangé, du am benn problème. Affaire bi rendez-vous la, mais mënoo taxaw di wax naan da nga dem lendemain. Gis nga ñëpp mu ñu fa ñëwoon du ñu am rendez-vous, du am ëllëg. Da ngay def un mois avant, sa morom def un mois, nga jël rendez-vous toog tranquillement. Mais mënoo ne war na dem. Man naa maa ne dafa daanu, maa ko, je répète, dafa daanu. Looy tàggoo, Ablaye?
Maa ngi tàggoo di gërëm 98.5.
Sud FM.
Sud FM.
Mais di nga ñëwaat ah, parce que am na loo xam ne laalu ñu ko, incha Allah.
Non, am na lu bari lu kenn gis nga.
Mais nag
Matar, lii mu laal nii am na lu gën a garaaw ci
Mais nga def nag li professeur wax.
Non, professeur, il faut ma gis ko.
Xoolal sa arrêté bi.
Non, jox ma numéro téléphone am.
Non.
Ma waxtaan ak moom parce que professeur moom.
Waaw, di nuyu waa Tëngéej yëpp nag, di ko association. Xam naa ne actuellement maire yaa ngi déglu, waa association bi déglu, waa Tëngéej yëpp a ngi déglu. Mais nag lu mu leer, parce que def naa ne man bëgg naa lu rafet rek mooy bëgg Tëngéej. Te bëgg naa mu jaar vraiment. Une prochaine fois dañ dellu soit encore ñu gën ko leeral ci sécurité routière bi. Di jaajëfal vraiment, Tëngéej sori na, ñëw nga. Te xam nga jafe bi day métti tout le vendredi. Di la jaajëfal lu bëree bëri.
Baye Ma Gueye nag, prix spécial.
Mooy directeur général la.
Oui.
Waaw, prix spécial Waaw, kon nag jeex na.
waaw. Merci.
Waaw, merci beaucoup. Ñu doon émission bi ci suñu invité doon Ablaye Mbaye, di coordonnateur bu ARPA, association rufisquoise pour la protection des animaux, ci ak Matar Diop, Matar Diop révolutionnaire, di président national union Booloo Jubbanti transport. Technique bi ak réalisation bi Alioune Badara Socé, présentation Mamadou Thiongane. Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, te di leen jox daje beneen yoon.